Fièvre.
Les best friends yowoon Ñoo nekk tey jii les worst ennemis.
One minute.
Ah waaw. Tribune yéene kaay, loolooy politique bi, politique bu Sénégal, sa xarit démb mooy sa defante tey.
Waaw, dëgg la de.
À tout moment, parce que calcul yi, boo defee 1 plus 1 égale 2, nga xam ne 2 bi arrangé la, nga nekk demal ma dem.
C'est un jeu de dupes, c'est un jeu de stratégie, de technique, de
Ñun la ñuy jéem a charmer ni naan waaw, da di ànd xàccandoo, dóorandoo, jële fi lii. France boo demee ba xam ne ànd bi arrangé leen, ku nekk dafay dem jël sa yoonu bopp.
Mu jeex.
En tout cas loolee la ñu ne meeku ci Assemblée nationale moo ko dëggal, sëy ba foofu la ñu ko tasee.
Tas na.
Mairie bu Assemblée nationale, noonu laa ko tuddee.
Ah non.
Certificat de mariage ba foofee la ñu ko xottee.
Sëy bi mairie de Dakar la njëkk a tase.
Waaye nag confirmé nañ ko fee.
Ah voilà,
Assemblée nationale xotti nañu kii certificat de mariage Taxaw yeewi xotti nañu certificat de mariage ba sa pencum ndawi réew ma.
Ça a commencé à la mairie de Dakar.
Ka nekkoon témoin marié yi ñan la woon? Xam naa l'honorable député Mame Diarra Fam sa la bokk. Yor sa com di ree. Ñoom Pape Djibril Fall sañse.
Moom sëñ see.
Sañse Pape Djibril Fall sa la bokk.
Sëñ see.
Sañse.
Waaw.
Thierno Alassane Sall.
Thierno Alassane Sall ci témoin mariage bi sa la bokkoon.
Di sourire.
Toog yor seen socc. Ak ñan bëri na ay témoin de nekk te mariage. Ñëpp nag naan sëy bi na tas sax.
Dana tas.
Na tas rek.
Dana tas.
Mun ko foog na sa tas. Khalifa Sall et Yewwi, la rançon de la trahison. Kan moo trahir morom?
That is the question.
Loolooy laaj bi.
Te jaaxle naa.
Khalifa mën na wax ne nangu sa yebu sal ku la sa bëmax nga jël.
Yow xamoo ko trahir.
Yéen a ma sànni.
Ah.
Maa xam ki trahir.
Ah, du xam nga ko.
Ak xam.
Ah.
Maa xam ki trahir, ma wax ki trahir.
Waxa.
Mais bàyyi après ma wax la ko ah.
Damay ñeme li ngay wax.
Mais
Moo tax sa ñu toog.
Man ci sama xalaat, dans tout effet immédiat, il y a toujours des effets lointains. Mais tout a commencé à la mairie de Dakar nag. Ils ont Ben waaw.
Barth moo njëkk raxas. Waaw, ñoom it ñu fayu.
Tontu kay du foro.
Dóor fayu.
Ah waaw.
Waaw, est-ce que fayu bi arrangé na leen?
C'est ça.
Waaw, mais bon, xeex la rek.
Tout a commencé à la mairie de Dakar.
L'épée, la frappe de l'ancien maire de Dakar a fait effet sur Yewwi. Ah ok, parce que temps de parole ba ñu amoon sa Assemblée nationale amatuñ ko. Te député nag bu ñu tëjee sa gémmiñ daanaka amatoo njariñ. Bu fekkee man mii damay wax lu mat 5 minutes, yow ñu ne la 2 minutes nga am, sa wax du safe.
Wallaay.
Te ñoom dañ leen fa, ñoom ñooy les représentants du peuple. Sa Assemblée nationale, pencum ndawi réew ma.
Ah, lu ñu fa def tamit rafet.
Donc bu fekkee dem nga sa ndawi réew ma te amatoo fa kàddu, wala la nga fay am du bari, du safe. Loolu nag daanaka Khalifa Sall mii ak ay député nanu wane ginnaaw waa Yewwi Askan Wi def na effet, te loolu ci effet yi la bokk. Des calculs politiciens et les manœuvres d'appareil ont pris le dessous sur les objectifs de la coalition. Tax coalition bi kat ñun buñ ñu koy jaay, ñun sénégalais citoyens yi, dañ ne coalition Yewwi Askan Wi, dañuy Yewwi Askan Wi ci nguur gi nga xam ne daf ñoo noot. Ñun ñoo booloo xàccindoo jële fi li fi ne. Waa tey ji ana booloo gi? Ñoom ñoo yeewinte seen biir fu mu ne. Ñoom ñi waxoon ne dañuy Yewwi Askan Wi, yeewi nañu seen bopp.
Ndeysaan.
Mi ngi nii, nee nañ ay calcul politique.
Ndaw lu rëy.
Te pourtant bu ñuy jaay coalition bi, dañ ko defar ba mu jekk, taillé sur mesure, sañsel ko ba mu jekk, ne coalition bu baax baa ngi ñëw leen. Xam nga buggaan ba mu ñëwee gis coalition ba sax dana ni yéen rek ne yii fii du bu baax. Rocceeku dem. Dégg na ci lu ne. Moom la wax, ceux qui avaient quitté Yewwi ont eu raison. Histoire jox ko raison.
Bougane day histoire jox na ko raison.
Oh, le temps la waykat bi wax.
Waaw.
C'est pas seulement taxaw.
Le temps m'a réparé.
C'est pas seulement Ñeneen ñi kañ nga leen dégg Yewwi?
Temps la temps bi dafa
Ñeneen ñi kañ nga leen gëj a dégg Yewwi? Am na ñoo xam ne à la limite gelé nañ seen activité, am na ñoo xam ne à la limite génn.
Maa ngi ciy ñëw, am na yéenekaay bu ko wax. Maa ngi ciy ñëw de. Yéenekaay bi daal dikk sa Amsatou Sow Sidibé bi nga xam ne nee na un espoir qui s'offre aux Sénégalais. Malick Cissé, sociologue spécialiste en politique urbaine. Amsatou Sow Sidibé mi kon espoir la bu nga xam ne ni Sénégalais yi mën nañ jël seen yaakaar, daal di koy teg ci loxoom professeur Amsatou Sow Sidibé. Yàlla baax na. Ba tey ci wàllu politique, audience bu bennoo bi ak coono bi ca jur, waaye kii nga xam ne moom mooy Sidi Makhtar Koli, nekkoon parti, nekk biir Benno Bokk Yaakaar, nekkatu fa ci biir yéen kaay groupe des médias. Nee na laaj ma ko mu àndal.
Kan la àndal?
Arc bu Anta Babacar Ngom.
Ah d'accord, am na si
Ba mu demee ci arc bu Anta Babacar Ngom, moom ci boppam lañ ko wax ne fu mu nekk yaay porte parole national bu parti bi. Fu mu nekk nag waa Sidi Makhtar Koli, fu mu nekk nii nag waa Bennoo nee nañu pet nañu koo xam ne ni peut-être amala na leen njariñ. Fu mu nekk nii moom ci boppam Sidi Makhtar tàmbali naa joxoñ baaraam nguur gi. Nee na ndaw yi àndoon ak Benno Bokk Yaakaar yëpp tas yaakaar gu tas sa ñame, ñëpp jël nañu gaal bi.
En tout cas.
Ña nga xam ne ñooy jëwriñ ñii la nekkoon ci kees yi, ku si nekk jël na dem, bàyyi askan wi torox. Nee na loolu lañ fi bëgg a jëlee corruption. Bari maam yaa seen parti bi arc.
Waaw, arc yi c'est différent.
Ni koy bindee benn la nag. ARC xaw ma nag ku si nekk lu muy signifié
Mais parti la bi mouvement.
Ba tey maam bu Anta Babacar Ngom mouvement la.
Bokkuñu statut.
En tout cas, arc, c'est Je sais pas.
Wala parti.
Je crois savoir que mouvement.
Anta tontu ñu, yaa ngi ñuy seetaan.
Arc pour parler de l'arc, la flèche, le.
Arc waa peut-être dóor. Flèche.
Non, c'était parce que j'avais un peu oublié. J'avais
Arc la moom bu Badara Maam Yacine dem si yàlla si bu tënk.
Arc.
Arc la woon.
Waaw, boobu arc la tudd. Alliance républicaine citoyenne xaw ma daal. Citoyenneté, je pense que genre yooyu la. Bougane Gueye Dany ci yéenekaay groupe des médias fu mu nekk nii nag nee na xeex bi xeexu li nga xam ne moo di jàngoroy cancer bi moom dugal na ca loxoom.
Anta Babacar, alternative pour la relève citoyenne.
Alternative pour la relève citoyenne.
Citoyenne.
Voilà, Anta Babacar Ngom moom loolu la woote.
Arc.
Waaw.
Oui.
Moom loolu la woote. La relève. Bougane Gueye Dany ne moom li mu woote moo di xeex jàngoroy cancer bi.
Monsieur député.
Nee na ñu xeex jàngoroy cancer bi.
C'est vrai.
Moom Anta Ba kii nga xam ne mooy Bougane Gueye Dany, ndax nag fu mu nekk nee na jàngoro ji moo yóbbu dëgg neexul. Ñun noonu lañ ko daan oowee ci kii bi tës bi ma xam ne mudd foofu na bu ñu waxee dëgg neexul, ñun moom Bousso noonu lañ ko daan oowee. Nee na moo yóbbu moom mi sekk nii, kon nag xeex ko lu ma war la. Kii Idi Thiaw bu Tëngéej, écologiste bi, ngi naan maan xeex ko lu am solo la, mais est-ce que duñ taxawal fondation Momy Bousso Seck? Ma ne ko loolu tam xalaat la, lu mën a nekk la. 97% des personnes qui souffrent du cancer n'ont pas les moyens de faire le traitement. Looloo am. Moo tax ñu ne wàllum traitement bii, Bougane ba mu jàkkaarloo Amadou Ba, lu mu ko wax? Jàngoro baa ngi rey te man ngeen ci dara, kon def leen ci dara. Boo leen ci deful dara it, jàngoro ji dina continuer di def dara, rey rek. Kon nag Amadou def ci dara.
Bu dee Suñu santé daa na sax ah.
En attendant. Waaw, suñu santé moom dégg feebar faju dégg naa luxe la ci réew.
Cancer bi kay.
Waaw, feebar faju moom.
Problème.
Ah.
Problème la de.
Kii moom. Sama kii bi lu may waxati. Sama admirateur bi nga xam ne lu ma wax rek mu dugal ci point.
Xam nga dama am jot te man tontu leen daf may neex. Maa ngi ci ñoom.
Nee na moo ko njëkk a wax.
Ah.
En tout cas xeex bi daal mën a ca. Moom Bougane Gueye Dany jëm ci li nga xam ne rek moom mooy cancer bi. Mu ngi ca de. Waaye nag ministère bi ñu taxawal nii, ministère de la bonne gouvernance et de la promotion des droits humains, nee nañ waa loolu mooy lan? Loolu ban xeetu ministère la quoi? Ñun moom la ñuy laaj quoi, fii ci réew, fii réew mi toll. Fii réew mi toll. Walf Quotidien, rapport avec Pastef et Benno Bokk Yaakaar, Khalifa marche sur des œufs, parce que nag nee nañu li mu def nii dafa mel ni lii yëpp clé day ba lay continuer ba léegi ci biir Benno Bokk Yaakaar. Parce que ñëpp dañoo jàpp ne Khalifa Sall mii ay tànk fëgg na ba noppi, xanaa dañ ko ubbilagul kay biir Benno Bokk Yaakaar, wala ñu ubbil ko palanteer bi ne ko yëndul en attendant ngay dugg.
Mbaa mu ne ca rek.
Nee nañ bu fekkee loolu moo ko tax a jóg, mi ngi ci ay nen de.
Mbaa mu ne ca, ñu ne ko toogal.
Waaw.
Toogal nga kuul.
Waaw, bu dof de.
Toogal nga kuul.
Bu dof de.
Te nag tant que Tant que loolu mi ngi nekk ci xelu ñenn ñi, mën na ko desservir moom.
Walf Quotidien ne ah Simon.
Absolument.
Waaw, c'est vrai.
Loolu mooy nekk conséquence
Moom avec son camp à améliorer leur communication.
Moo tax nag Walf Quotidien nekk bu fekkee loolu moo ci nekk de, ci ay nen ngay dox. Te ku dox ci ay nen moom, poids plume ngay nekk, lu ko mooy rek yaa nen lay ànd. Absence de soins palliatifs dans les hôpitaux. Nee nañ fu mu nekk nii, les patients abandonnés dans leur souffrance. Da ngay dem ci bërëb bu fajukaay, daanaka pour ñu wàllu la sa problème la. Waaw, da nga fay nekk ak sa metti. Yéene kaay bay wax de. Yéene kaay bay wax wàllum hôpital boobee, Sonko interné depuis 72 heures à 72 jours à l'hôpital principal.
Kon
Te bés bu Yàlla sàkk 150 000 lay dikk askan wi. Multiplier 72 fois 150 000, ñaata la ñuy jox? Calculer leen.
Waaw, ma ne.
Attends, je te
Ñu xool ñun suñu xaalis bi, ku si nekk lan nga ci cotiser.
2 weer daanaka Ak genn wàll.
Ñaata? 150 000 Multiplié par 72, 10 millions 800.
Fois 60. Déjà?
Ah, bu ma juumul.
Ousmane consomme du contribuable.
Dee naa la 72 jours yii sa l'hôpital principal, bés bu Yàlla sàkk 150 000 la ñuy dikkee ñun suñu koppar. Kon nag ci biir bu gàtt boobu rek, 72 jours yi.
Faj faj.
10 millions 800.
Ñun ñoo faj Ousmane.
Fekk nañ ko ci Ousmane Sonko mu sell.
Ci suñu koppar.
Waaye nag nguurug Sénégal waxul, daf caa tëj, daf cee maanu de.
Macky remboursé.
Dafa maanu, xaw ma dafa tënk xamul. Kenn xamul. En tout cas ñun suñu 10 millions 800 daal feje nañ ko Ousmane Sonko en attendant.
Mi ngi
Xanaa du citoyen sénégalais, comme tout bon citoyen sénégalais. Ah bah voilà.
10 millions 800.
Waaw.
Feje nañ ko Ousmane Sonko.
Ndeysaan.
Ah mais beneen citoyen mi ngi taxaw ci buntu hôpital bi ak.
Ah waaw.
Ñeneen ñi tam peut-être ñu ngi leen di faj aussi ah.
Ñan ci?
Ñan?
Ces patients yi nga xam ne ana ñu en soin, ana yéenekaay bi woon sànq wala rëcc na ma. Anam ñu ngi naan ñu ngi en souffrance si bërëbu fajukaay yi.
Waaw.
Ah mais Yàlla baax na. Yàlla baax na. Yàlla baax na, Yàlla baax na. Vox Populi ñëw ci Khalifa Sall, mooy li si moo fay doon wax sànq nag, lu am solo la.
Ah.
Abba Mbaye ndee na. Ñun lu ñuy def ni dañ ci am digal.
Waaw.
Khalifa Sall nag mu ngi doog a nekk Khalifa Sall. Mu ngi doog a nekk xalif ci arène politique bi. Man Moussa Yabou Sall, man boo ma bëggul ma dem. Khalifa nekk fii di mocc, di yërëmtal, di rafet. Xam nga moom ndeysaan xol bi rafet, xol bi day wàcc ci kaamil. Moom xol bi day wàcc ci kaamil, loo wax mu jooy. Xam nga loolu nag yaa ngi wax nga dëgg de. Abba Mbaye nee na nag lii ñu def nii, ah Khalifa Sall moom moo ñu ko digal.
Waaw.
C'est Khalifa Sall qui nous a demandé de démissionner et de rester député non inscrit. Sa Assemblée nationale la ngay wax mi ngi génne de, wàññi ko. On avait suggéré à Sonko de venir à la table du dialogue pour lan trouver des solutions à la crise politique au lieu de vouloir continuer à combattre l'État. Nee na lii, Abba Mbaye nee na ñun digaloon nañ ko. Parce que boo nekkee ci état, ñoom Khalifa xam na état, am na expérience, mu ne waxtaanal rek, toogal waxtaan ngir mën cee génn.
Bu jàpp.
Waxuma nag Abba mooy wax, toogal waxtaan nga mën cee génn. Waaye tey ana ñi ko doon wax demal xeexi, boo xeexul doo ci génne, defante jël. Yéen kay baag ni où sont aujourd'hui ceux qui encourageaient Sonko à faire du gatsa gatsa? Ana ñu? Ñoom ñëpp fu mu nekk dem nañ uti ay signature. Est-ce que ñu ngi dem di ko seeti ba léegi si 72 jours yi mu nekk sa hôpital ba si 10 millions 800 yi?
Gëj naa dégg visite de. Ah, xëy na am na ñu Xëy na am na ñu dem, gën nañoo wax ne dem nañ si.
Est-ce que ñu ngi koy seeti ba léegi? Waaye ñoom ci boppam ñoom gëj naa gis ñu def déclaration boobu.
Ba grève de la faim ba jeexee.
Waaw.
Nga gëj a dégg ne nit seeti na ko.
En tout cas ba léegi nee nañ gëj nañ leen dégg de. Abba Mbaye mooy wax de. Est-ce que liñ doon def nii sincère na? Xamuñu li ci kanam réew libre. Politique moo demee noonu, moo demee noonu. Pétition la ñu lancé ñoom ngir nag rotation bi tàmbaliwaat ci Aline Sitoé Diatta mi ak Aguène Jambon. Jaabante bi waaye nag bu dee wàllum kaaraange dañ ko xool bu baax balaa muy tàmbaliwaat. Nit dof bàyyi nañu ko, waaye sous contrôle judiciaire la ne fu mu nekk nii. 9 mois def na ko ca kaso ba. Moom nit dof.
Presque un an quand même.
9 mois def na ko ca kaso ba. Suñu gaynde nag mujj nañoo domte.
Les indomptables.
Les indomptables. 1-0.
Oustaz Assane Seck, Mambay. Oustaz Assane Seck.
Waaw.
Bu génnee.
Waaw,
xanaa ñu war ko mën a génnee.
Wax si, wax si. Wax si.
Oustaz Assane Seck.
Oustaz Assane Seck wax si.
Dafa wax xalaatam rek.
Oustaz Assane Seck wax si. Parce que tamit nañ ñu ko génneel nag, njariñam ñu ngi ko am ci rajo bi mais pas ci kaso ba.
Vraiment.
Lu mu mën ci doon daal na ñaax sensibiliser nañ ci wax. Victime de complot d'État, nee nañ Ousmane Sonko mii fa mu nekk nag la daloon ja ak ki nga xam ne mooy Sankara moom moo ko dal. Ndax ñii état moo leen teg ba. Les soins palliatifs sont destinés aux personnes dont la maladie est incurable ou sont en fin de vie comme le cancer ou le coma. On n'a pas mis de structure dédiée comme en Europe, mais on privilégie certains hôpitaux et aussi la prise en charge à domicile. Waaw. Mais ki ma ko wax nii mën naa wax turam wala?
Wax ko.
Ah, c'est une voix autorisée.
Kan la?
Ah, demal wax ko.
Ah, le directeur des établissements santé publique.
Waaw.
Ousmane Dia.
Docteur Dia.
Waaw. Bougane a ngi ci mobilisation bi contre le cancer. Ña nga ca xeex ba ba léegi de, moom mi ngi xeex cancer bi. Barthélémy Dias met en garde les concessionnaires: du ñu tabax ba noppi nag ngeen bëgg koo yàq. Mamadou Moustapha Ba, ministre des Finances et du Budget, nee na Macky va laisser le Sénégal dans un état meilleur qu'en 2012. Moom moo ko wax la de. Ba Abdou Diouf, ba Abdoulaye Wade di dem, nee nañ lam fi bàyyi woon. Moom ci boppam Macky Sall buy dem lam fiy bàyyi moo gën.
Mame Mbaye, il est 8 heures 2 minutes.
Ah kon baax na, kon naa dem ci Odia. Bougane Gueye Dany s'engage dans la lutte contre le cancer. Ana mu? Ana Odia? Odia moom mi ngi andi nit dof.
Mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Pourtant neexoon na.
Odia ngi noonu.
Waaw, dama doon xool ndax beneen
Moo ko tey Odia ngi noonu.
Nu mu tudd?
Chimère.
Ton cousin. Matar Ba.
Aywa.
Parrainage à Fatick, Matar Ba si en relief. Mais moom Matar Ba anamu anamu.
Lu gën a fës si bopp xibaar.
maa ngi L'évidence, Bougane moo fa
Dëgg la, dëgg amul problème. L'évidence 3, déedéet, Bougane na nekk ci journaux yëpp nga xool.
Mooy xeex cancer bi.
Ah oui, xeex na ko ba noppi, dinañ si waxaat suba incha Allah.
Ah kon léegi waa léegi.
Aywa.
Nit dof génne na de.
Aywa, lu gën a fës si bopp.
Nit dof génne na. Li gën a fës si bi la jotaay xibaar moo di drogue, maanaam cocaïne de héroïne pure et dure ba nga xam ne daanaka brigade bu diwaan bu Karang teg na ko loxo sa diwaanu Fatick. 6 kilogramme si la ñu ko xayma. Loolee nag daanaka àjjuma la bi 11h jotee la ñu ko teg loxo ci ab contrôle bu bus immatriculation étrangère bi nga xam ne Dakar la bawo woon doon dem ca Fatick. Boulanger yu Sénégal ñu ngay bànqaaf, soo moytu njëgal mburu mi dañu koy yokk. Bu ñu ci biir jotaay xibaar, ay leeral yu bawoo ci président bu Fédération nationale des boulangers, ay explication yu nga xam.